إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad xayrul xalqillah. Waa Ndiamé TV ñu leen di dalal, yoo wax ne dal leen jàmm fii seen kër la. Li la fi téye rek moo fi téye, loolu mooy Ndiamé. Ndiamé moo ñu yee ci ay nelaw, xamuñu lan mooy gàmm, xamuñu lan mooy yonent bi, xamal nu ñuy màggale juddu yonent bi, xamal nu ñuy màggalee xeyrul xalqullaahi muy jëmmi Muhammad. Kon dafa mel ni bés bi ndokkeel sa bopp la, moo tax comme kuy ndokkeel sa bopp nag koy jëm sa bopp ngay yem, ndeem xam nga sa bopp. Kon bés bi suñu bopp lañ ci ndokkeel tubaarkàlla. Looloo tax ñu ànd ak waa Kër Ndiamé yëpp nga xam ne ñoo nekkee ci ndigal, ñu def xaw a def ay at ñu koy màggale, te amul sikk ne moom yonent bi foofu ñu ko gàmmoo rek barkeem dafay wàcc. Ñu gàmm ñëpp, lu gàmm yi bari bari rek fu ne dina fa jaar faj aajo yi. Ñu bëgg na mu gën a yaatu rek.
Ñu waxaat rek maanaam, parce que ndaxte yow Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ku xam-xam ne kilifa nga, kilifa nga ci islam, kilifa nga tamit ci tarixa murid, kilifa nga tamit ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Léegi ñi ñu utal si bari na, ñii ñu ngi utal si, ñii ñu ngi ko jox ginnaaw. Léegi lan nga mën a jox information nit ñi, umma islamique bi wala humanité de manière générale, maanaam lan mooy sensu gàmmu?
Ndax xam naa dangaa bëgg mu gën a leer rek.
Gën a leer ngir ñi lay seetaan, ñi lay bàyyi xel.
Waaw, daa bëgg mu gën a leer. Waa gàmmu, essence bi mooy xam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam la yonent bi mooy gàmmu. Dañoo tàmm benn bés rek, benn bés muy bés bi nga juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais gàmmu ngir dund la. Gàmmu du toute une vie. Mooy xam la yonent bi, mooy xam le l'essence même de l'islam, li waroon Yàlla tëgg jëmmi doomu adama. Loolu nag doyul ci benn fan. Xam la yonent bi, xam la jikkoo yonent bi, xam la melo yonent bi, xam la dund yonent bi. Loolu kenn moo ko def ci benn fan. Yonent bi nag laa wax, wax ma Muhammad, yonent bi. Su ma ne yonent bi, xam le ko mooy leer bi nga xam ne moom la Yàlla waxoon ne bind naa yonent bi suma leer. Ne inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen malaaka yi, su jootal leen leer ñu umpale ko. Boobu ba tey nag umpale googu rek moo indiwaat ba tey jaam di ko umpale. Saa ñu ko umpalee nag, Yàlla yónni kenn na fàttali leen jaam yi depuis 124 000 prophètes. Mais yonent yi, leeru yonent bi rek moo tax nga dégg Isa Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Musa Rasulullah. Su Yàlla mës a yónni leer yonent bi yónni. Nit ñi nag dañ ko umpale, dañ ko umpale. Ndax lañ ko def, bu ñu nee juddu yonent bi rek wala leeral yonent bi rek, ñu bari dañuy jàpp ne mooy bés bi mu juddoo, Màkka la juddoo, def na lii, def na déedéet. Yonent bi leer la goo xam ne moom la Yàlla mooñe bépp jaam. Leer la goo xam ne moom la Yàlla mooñe asamaan, mooñe ko suuf, mooñe ko la ci diggante bi. Moo tax mu ne bind naa leen yonent bi suma leer, bind li ci nekk lépp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag essence suñu woote gi, xam ne càlle la, tàllee ko bu woote Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu tàllal ko suñu sang Cheikh Ahmadou Bamba, mu tàllal ko Cheikh Moussa mu woo ñu. Àdduna lëndëm lool, nit ñi umpale Muhammad ak yonent bi. Ah, ñuy profité ànd ba ñëpp nag samp ko, mais wuute na nag ak aada gi ñu daan def. Ñun yonent bi la ñuy leeral.
Yonent bi dañuy leeral mooy naka la jaam di def ba yëg naka la leeru yonent bi nekk ci moom, naka la koy Yàlla mooñe leeru yonent bi. Ndeem nee na leeru yonent bi suma leer la. Bés bu jaam xamee lool rek, mu leer ko nañ rek, mu xam ne boppam lay ndokkeel, mu xam ne boppam lay ndokkeel, mu xam ne boppam lay sant. Bu boobaa nag mu xam boppam, jeex ci leeru yonent bi, yonent bi jeex ko ci Yàlla. Loolu nag moo indi sax bunt bi ñuy waaj a wax, waral bés bi, te waral coow li, te teg ma fii ma teg, te njàmbe dimbaleen ko. Buy boobaa mu jeex ci Yàlla tàkk, dootul gis bu ma moroomam, dootul gis boromam, borom fees ci moom dell, mu ne gis naa Yàlla, egg naa ci Yàlla, fëgg dënam, dafa ay wax yoo xam ne sax daanaka tey moo jaaxal jamono. Ba tey question bi ngay waaj, naka la ko mën a sant Gueye juddoowul Tiwaawan, juddoowul Tuubaa, juddoowul fii, ne damay samp gàmmu te bàyyam nekk ko woon wala nangam nangam, comme ñu ko yaakaaroon ne ñooñu ko si nekk moom. Waaw, lii beneen bi la, lii li ñuy wax xam-xam la. Waaw, xam-xam la, xam-xam boobu nag la ñu njàmbe dimbali, loolu la ñuy leeral, naka la jaam bi def carrément yonent bi jikko mi rafet yooyu, naka la jaam bi def ba ñu raxas xol bi, xol bi set, jikko yonent bi nekk ci moom, àdduna bi yëpp joxante loxo jàmm. Loolu nag mooy wooteeb Cheikh Moussa, loolu mooy feddali wooteeb Cheikh Moussa. Moo tax fii Sénégal, rawatina fii Dakar rek, ba fàttali ko rek, Limaamu Laay bi sax ñëw na maa yonent bi, mbir la. Yonent boobu nag la Cheikh Moussa doon, Cheikh Moussa Cissé ñu lay wax. Mu ne xam nga yonent la, ne ko mënuma yonent, waaye lañ joxoon yonent lañ ma jox, arfan bi arfin lañ joxoon yonent yi nag mooy lan? Mooy liy raxas xolu jaam yi, solution jamono. Cheikh Moussa ko yor de. Lii la ñuy tàllal yëmbal.
Dëgg la, dëgg la sax ku baax ki boo xoolee maanaam jamono ñu toll nii, maanaam adduna jaxasoo na, adduna jaxasoo na.
Lii la ñuy tàllal yëmbal. Waaw.
Ñii ñi ngi wuyoo islam, diine islam, dégg nga, ba ñëw sax ñi si bëri bëri dañ ne maanaam lii de gàmmu dafa, maanaam dañ ne aada la, ñi ne aada la, te ñooñu ñu ngi ci biir islam, ñu ngi wuyoo islamiste, n'est-ce pas? Léegi yow en tant que quelqu'un boo xam ne nii maanaam dafa ñëw ngi dekkil loolu xam ne dafa réeroon jàmm yi di islam, yow ñooñu noonu lan nga leen mën a la, ban message nga leen war a mën a lancer?
Waaw, xam nga moom diine mooy li ma lay wax rek, dafay am yeesal, dafay am yeesal jamono bu nekk. Te diine dafa yàgg ay kër. Jamono yonent bi sax am na ay kër, ba yonent bi daan wax naan wute jullit yërmande la. Ndeem jëlee nañ ci xaala laahu xaala rasul mu wér. Islamiste baat bu baax la ci moom, du baat bu bon. Islamiste bu tur wi wuyoo biir bi rek, waaye nag ñi koy tuddee nag ñu joxañ leen ay islamiste. Bu fekkee liñ leen di tuumaal am na moom, bu dee am na, war leen tuddee islamiste. Waaye nag bëgg yàq diine ji, xeex di ñu ma tuddee ba ku dégg islam rek sa xel dem si islam, nga ragal islam, moo tax gars yi yàq tur yi noonu. Waaye islam, un islamiste vraiment au vrai sens du mot, étymologiquement, littéralement, comme ni ko doon koy waxee, tekkiwul ñooñu di xam ne moom ñoom la ñuy tuddee intégriste yi wala ñooñu di déedéet. Mooy koo xam ne
Maanaam ñooy aadal gàmmu, ñooy aadal gàmmu.
ñi aadal gàmmu, di aadal suñu mag ñu baax ji, di aadal tasawuf, di aadal di rey ay nit, yokk tengal diine, dem si jàkka yi, nga ne allah ko, ñu ne allah akbar, ñu ne waroo koo defee nii. Ñooñu ñuy tuumaal, loolu beneen mbir la, bokkul ak islam yi. Ñooñu moom leneen lañ leen mën a dégg naa am ñuy tudd ay waxaabi, am ñuy tudd ay salafi, waaye tamit chiite am na, sunnite am na. Mbir mi moo yaatu, mbir mi moo yaatu. Mais gàmmu Yàllaa ko ñu ko defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bés bi mu juddoo, xew-xew yi ci xew yëpp, ñëpp yëg nañ ko, yëguñu ko. Ñu ne ñu doon jaamu safara, seen safara dafa fay. Ñu doon jaamu ndox, ndox ma dafa ñiis. Ñu nekkoon ca kaw Dañoo xëy gis seen bopp ci suuf, biddéew yi di fànk. Ñu nekkoon suuf nekk ca kaw, ñu wëlbati mbir yi, wëlbati, dañoo mel dañoo jël mbir yi wëlbati ko. Yàlla moo njëkk a gàmmul yonent bi, te loo xam ne tudd salaatu ala nabi la. Yàlla wax na ci alxuraan tudd leen, tudd leen, julli leen ci yonent bi. Loolu dafa araam, salaatu ala nabi. Gàmm loolu la ñuy def. Jàng alxuraan dafa araam, gàmm loolu la ñuy def. Julli ci yonent bi, jàng alxuraan, sikkar laa ilaaha illallaah, lu ci Yàlla wax ci alxuraan, tudd Yàlla
Mu gën a màgg.
moo gën a màgg. Loolu la ñuy def gàmm. Képp koo xam ne nag bi ngay gàmm sa yéene lu baax la, màggal jëmm jooju xam ne moom la ñu wax ne mooy gën gi mbindeef. Ñu ko teg ci aada, amaana lool mooy seen tolluwaay. Waaye doon rafet nag yu mel nii ñoom ñu ñëw ñuy jàkkaarloo li suñu sëriñ bi wax Cheikh Moussa Cissé, mais dañoo waroon a jàkkaarloo, waruñu woon a defee noonu. Bidaa la rek daw la, bidaa la rek rey, bidaa la rek nangam. Dafa toll ci jullit ñi di def ay symposium jàkkaarloo di waxtaane mbir yi. Kon ñu xam ne Cheikh Moussa moo yor mbir yi. Te tasawuf mi ñu bëgg a gorajal, tasawuf kenn du ko mën a gorajal, mais dafa am secret. Waaye ne képp koo xam ne yaa ngi def gàmmu te xamoo lan mooy siru bi, mën naa doon bidaa ci yow de, sos yow, mën naa doon sos yow. Bari na tànt ñu tànt tamit, waxuma ñoom xamuñu lool de, ñoom ñuy def ñoom teguñu ko foofu, waaye man maa wax loolu. Maanaam bari na tànt ñu tànt ñu woote fa gàmmu, waaye gàmmuñu, waxuñu fa sax yonent bi, seen maam lañu fi tudd, seen baay, ministre yi, diw ak diw ak diw ak diw. Gàmmu bala nga koy def mu bañ a doon bidaa, foo nga xam leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foo nga tasee ku mel ni Cheikh Moussa Cissé. Su ma nee sallallahu alayhi wa sallam day xaw a yéeme, waaye loolu la doon Yàlla taala, Yàlla Yàlla yokk ay leeral.
Alhamdulilah. Tamit nag sang bi fu ñu mujjee daaneel, bu ñu xoolee comme question bi may ñëwee, ndax dama koy relever waat encore une fois, ndaxte àdduna bi jamono toll nii maanaam jaxasoo na. Ñii ñu ngi wax comme ça question wahhabiste bu wax nii, xam nga dafa am question wahhabiste, am na terroriste, am na, waaye encore une fois jihadiste am na. Ñooñu ñëpp ñi ñu leen tuddee ay islamiste. Te boo xoolee les questions occidentales, les questions que les occidentaux ñu ngi koy soulever, maanaam ñu islamistes yi dañoo yàq réew mi. Waaye te boo xoolee France 24 et les autres chaînes là, ñoom day ñëw di terroriser, même dañoo terroriser islam. C'est-à-dire que ñoo xam ne dañ leen appelé dañ leen woo islamistes yi, ñu ñëw yàq jamono, di ñëw di tas ay jàkka, di tas ay église, mais dañoo bëgg a samp islam, di rey ak di rey nit ñi. Léegi ñooñu noonu, ban message ngeen mën a lancer?
Waaw, ay France 24 moom ay RFI bu ma ko wax, parce que ñooñu, xam nga ñooñu dañ leen a ay chaîne la yoo xam ne gars yi ñoom ñoo ko monté tout simplement pour dugal def yenn ci li ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi rek la ñuy gëmloo nit ñi. Ah, loolu moom foog nga yeewu ci.
Oui.
Ah, mi ngi mel ni internet bi tey da ngay gis benn waay boo xam ne dañuy ñëw rek ñu bëgg koo samp. Dafa am système bu ñu koy sampee ba mu samp ku mel ni Sonko ne tey dañoo bëgg a destituer benn waay, dañ ko bëgg a yàq. Gars yi wut ay ñoo xam ne ay interne, comme ni ñu koy waxee internet, ñoo xam ne spécialement si internet bi la ñu nekk. Saa yi ñu xëyee ne nangam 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 nangam, nit ñi loolu mooy nekk seen bopp. Bu yàggee ñëkk bu ñu la gisee rek wala bu ñu gisee kooku rek ne nangam nangam, fekk ne spécialement dañ leen a fay pour ñu liggéey loolu. Loolu nag bari na ci internet bi, bari na ci média yi, ba nit ñi bul internet bedd la image yooyu, information yu bari li bon li yàq nit ñi. Dañuy dégg dara rek te duñ def li ñuy wax investigation wala ñu demal seen bopp. Comme gars yi dox nañ ci weer wi, américain dox nañ ci weer wi, ñëpp ne dox nañ ci weer wi. Est-ce que c'est vrai réellement? Def nañ nangam, bien vrai que mën na nekk, mais dañuy gëmloo ay politique ba nga xam ne fi ñu toll nii day na waar. Yow yaa ma gën a xam li ma la wax. Kon su ko defee diaboliser bi ñu diaboliser islam, ñoom ñoo ko diaboliser rek, waaye am na ñu leen ëpp xam-xam fuuf ci xeet bu nekk, ci tubaab yi, ci philosophie, ci xeet bu nekk, américains yi, français yi, anglais yi, ñoo xam ne wax nañ ne doomu aadama bi gën a équilibré ci monde bi, ki gën ci monde bi, ki ëpp xam-xam ci monde bi, C'est le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. C'est l'exemple, c'est la solution. Ay tubaab yoo xam ne gëmuñu, embrassé wuñu sax la religion musulmane. Yii nag ay politique la, bari na ay politique. Bu ñëwee si nag si wàllu wahhabiste yi ak chiite yi ak sunnite yi, yooyu noonu, li tax mu xaw a doy waar, dafa am yoo xam ne mbiru culture la, du xeexu diine. Cheikh Moussa nee na jixaat li ko nit ñi teg ak la mu doon du benn. Ñu ne ko la mooy jixaat, Cheikh Moussa? Mu ne jixaat, saa yoo gisee nit ko am doole te amul xam-xam rek, yëkkati jaasi. Bu ñu la tooñee nga yëkkati jaasi, comme ni Américains yi def golf yu mel noonu, moo waral jaasi fayonte, surtout aada arabe.
Palestine, Israël.
Gis nga ko, ay culture la yoo xam ne ku nekk da nga bëgg a samp sa culture. Français yi, américains yi, ñuy xeex seen biir, arabe yi. Gis nga ko, ay mbir yu xaw a sew la, yu xaw a doy waar. Ah, noonu la àdduna di doxee, noonu la àdduna di doxee. Ah, ñii samp ñi, ñii samp ñi, mu nekk ay kuréel yoo xam ne lu yàgg la. Mais islam ak jihaad du loolu. Gars yi dañoo réere islam ak tur wi, réere alxuraan ak njàng mi. Moo tax Cheikh Moussa Cissé njàmbe borom daara bi mu ñëwee, mu ne jihaad day saa yoo amee doole te amoo xam-xam, ñu tooñ la rek nga jël sa mooy li nga wax léegi, Iran, Israël, xam na Palestine, loolu rek la.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.